Labbayka ya Aqsa, labbayka ya Aqsa, labbayka ya Aqsa. Mbokki jullitu Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di yaax ne yal na buur bi subhanahu wa taala kontaan ci seen bisu tey jii. Yal na malaaka yi bind seen taxawaay bis bii. Yal na malaaka yi noté seen coonoy bis bii. Yal na Yàlla gis naaj wi tàppe ci yéen te yëgoo leen ko, faalewu leen ko, ndax sotal islam. Allahu akbar ya ixwaan. Mbokk jullit ñi, li ma yëkkatiloo kàddu mooy xool leen tey ay jigéen ñuy dégg partout dans le monde ñu ne dañuy xeex ngir àqi jigéen ak yelleefu jigéen. Waa mbokk yi, benn question lay laaj: ana ñi doon wax ni jigéen buñ ko mayee mariage par force nañu jóg? Ana ñi doon wax ni dañoo jóg pour benn jigéen buñ ko bunduxataal? Ana ñi doon jóg naan kenn du gëdd benn jigéen? Ana ñi daan jóg naan kenn du dóor benn jigéen? Tey la ñuy rey ay jigéen, ñoom ñëpp ñu noppi. Yaa ixwaan, tey la ñuy fekk ay jigéen seen biir waañ ñuy togg, ñu faat leen ci la togg ya yëpp jaxasoo doon ay deret. Xanaa jigéen ñooñu nekkatuñu ay jigéenu àdduna? Xanaa jigéen ñooñu doonuñu woon ay yaay am ay doom? Xanaa jigéen ñooñu yellewuñu ñu leen di yërëm, di leen di respecté? Xanaa ñooñu amuñu droit de vivre? Mbokk yi, ana xale yu ndaw yi? Sànq ñu ngi dégg discours bi, ñu ngi ñuy wax lu toll ak 65 xale ñu rey leen. Moo ne benn bakkan ci doomu France buñ ko reyoon, Sénégal ñëpp jóg, àdduna wërngal këpp jóg taxaw. Xanaa bakkan du bakkan? Xanaa bakkan du bakkan? Xanaa borom bi subhanahu wa taala waxul woon an nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal udhuna bil udhun wal anfa bil anfi wal juruha qisaas? Alquran bi mu koy wax, ñun fu ñu nekkoon? Wala dañuy xaar ba tey ñu koy nax sayal? Mbokk yi, yéen ñi de bokkoo leen ci ñi ko nax sayal. Deret gi leen yëngal mooy deretu al iman. Deret bi leen yëngal mooy xormal masjidul aqsa bi buur bi subhanahu wa taala wax ci alquran. Buur bi Yàlla nee na baada auzu billahi min shaitan rajim, mu ne: subhana alladi asra bi abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi al aqsa. Ban jàkka la Yàlla tudd foofu? Ana ban jumaa la Yàlla tudd foofu? Du moo ñu fi tax a taxaw? Du moo ñu fi tax a taxaw? Fidaaka ya Aqsa, fidaaka ya Aqsa, bi arwaaxina wa dimaa'ina. Lan la leen Aqsa jaral, mbokk yi? Lan la leen jaral? Yàlla dégg na leen. Allahumma ashhad, allahumma ashhad, allahumma ashhad. Wasalaamu aleykum.
Ñun ñooy xale yi waa Sénégal, ñun ñooy xale yi waa Sénégal.